Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñëwaat ci naafilay weeru koor bi. Tey di guddi ñetteelu fan, ñeenteelu guddi. Naafila bi nekk ñeent ràkka. Naafila bi ñeent ràkka lay doon. Ñeent ràkka yooyu, ràkka bu ci nekk danga ciy jàng faatixatul kitaab, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. Yonent nee na boo jàngee faatixatul kitaab teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon, nee na foofa nga doon jullee naafila boobu noonu, balaa nga faa jëkk ñu jéggal la say bàkkaar yépp, ba pare bindal la yoolub koo xam ne jaamu na, yoolub junney jaamukati Yàlla yoo xam ne dañoo dëdd àdduna, yoolub junney jaamukati Yàlla yoo xam ne dañoo dëdd àdduna. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñ borom kàttanal ñu ñu mën koo topp ba weer wi jeex, te lépp lu ci luñ ci diggee ci mbaax ak yu Yàlla nañu ko Yàlla defal. Axookum Mouhamed Lamine Sène. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.